Nga gis lañ tontu kooku ñoo lànk folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a lànk, moo gën a yomb li nga wax. Te boobu am na ñoo xam ne ñemewuñu sajj seeni bët jëme ko ci moom. Sëñ Mamar Maana Bay mii la mu jaayanteeg sëñ Tuubaa, la mu ko jëkk a wax mooy adduna moom du ma fi am dara, du doom, du soxna, du alal. Fi ne amul jenn doom ju doon sëñ Mamar Maana Bay, nga xam ne moom adduna moom amul lu mu ci bëgg. Sëñ Aliou Diouf Lambaay, sëñ Babacar Ndiaye, ba ñu ñaanee sëñ Tuubaa na ko dañoo bëgg Lambaay lislaam tàkk fa, sëñ bi dana leen dafa mel ni da ngeen a bëgg ku dem ci biir géej bëgg fa taal sébbi ba mu jébbi ba sébbi ba jóg ci biir géej. Ñu ne ko ay Mbàkke yow mën nga loolu. Ba fa jumaa ja noppee ba sëñ Abdou Khadir Mbàkke julli ji ko ca la waxee waxam ju yéeme jooju ne ngir la fa xew te jàppoon na ne loolu dam. Kon loolu pas-pas la boo xam ne mag ñi amee woon nañ ko di ko doxee. Sëñ Omar Diop mii ma la waxoon léegi it nga xam ne dañuy wax ne ñi xam nga dañuy Cheikh Ibrahima Fall ñeent fukkeelu njëbbal, waaye looloo indi ñenn ñi di wax sëñ Omar Diop ñeent fukkeelu njëbbal, ndax ba mu jébbaloo sëñ Tuubaa na ko tudde naa la Omar, dana ko fii nga ma toll bi ngay jébbalu fa la Seydina Omar ibn Khattab tolloon ba muy jébbalu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo tax am ñuy wax loolu. Ñoom it sëñ bi da leen a tegoon ci yoon woo xam ne mësunoo am bànneex bu neex, daana leen dóor, di leen dàq, di leen génn seeni kër. Sëñ bi di leen bàyyiloo xel ci saxaaba yi, bari waa na lu mu daan baamtu lool lil fuqara muhajirin alladina uxruju min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuna fadlan min llaahi wa ridwaanan, ngir di leen xamal saxaaba yi la ñu dajoon ci ay coono ak la ñu jànkate woon ci ay tartar. Loola it ba la muy metti metti nga xam ne doye dal gën leen daan doye dal ak suufeel gën leen daan suufeel, sëñ bi moo leen daan xamal ne muñ leen rek doye dal yooyu ak di saxal seeni pas-pas di ko dëgëral. Fu ñu nekk ñu génne leen fa ñu xat, daawuñu am lu ñu lekk ba rek, ndax mag fii ci mag ñi daanañ egg ci di wéex ab jànji waxi ko ba mu xóot ñu sotti ci suuf, tam-tamal ko ba mu dër, ñu fexe ba am ci ñetti tibb wala ñeent yu baax galax ndi ko ndox ngir mën a dër. Daanañ leen jox ngëbi pepp yoo xam ne buñ ko ku ci am ngëbub kepp kibéeru setal ak ndox lan lay jox nga naanaat. Def nañ ko bi ni sañ ci Touba, def nañ ko ci béréb sàngam, def nañ ko ci béréb sàngam, ci béréb yoo xam ne xiif bu tar bu metti daf leen di gaar. Te moo ne la ca gën a metti mooy sëñ bi moom xam nga ne daawul nelaw, boole ci mooy jiite ca jàkka ja, da ngay xiif ba noppi te bu noddee nga wujj. Ndax sëñ Moulay bu sa nee na yaqumu layaali raki'an ba'da sawmihi yusalli imaman bil bana fi nasani. Waaye yemul ci lool, du yem ca lool, ndax koo xam ne bu ñu noddee lu ñu gaaw gaaw nga wuti jàkka ja, kenn du mën a tële ba doo wujj. Te moom tawat du ko tee wujj ci jàkka ja. Sëñ Maxtar Penda Jeng nee na am na bis ci gànnaar sëñ bi dafa tawata tawata tawat ba mënta xàmmee penkook sow, loxoom sax mënu ko yëkkati ngir di sayu tawat ci. Yërëm gi ko ci yërëm egg nañ ci di wax ne bu ñuy nodd nañ ko nëbbu nodd gi te jiital ku ñuy wax Sidi Abdullah. Waaye nee na bu noddee luñ gaaw gaaw dañuy fekk Sëñ Tuubaa ci kanam jàkk ci. Mu ne leen bokk na ci tawfiix ji ma Yàlla defal mooy bu waxtu julli jotee suñu borom day teggi natt bi jox ma kattanoog 20 at, waxambaane 25 at, waaye bu waxtu bi jàllee nag bu natt bi doon téeméer da ciy dolli beneen téeméer muy 200, nga xam ne natt bi day gën a duubalte gën a tar ci moom. Waaye sëñ Moussa Ka nee na monsieur fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim du juuyoo boroomam baa mu xëy fàtte waa Tuuba. Ku mel nii di yaree lii nag am na loo xam ne kenn du ko sëñ Mbàkke Buso daal di wax ne bari waa na guddi yooyu nit ñi dañuy nelaw bay yandoor muy jàng Alxuraan. Fa kam min layaalin baataha alxawsu taaliya ala suwari tarkiiri wal kawnu naaman kadaka ayaamun shaxanaatu aatisa wa yut'imu multasim wa huwa saa'im. Bis yoo xam ne day tàng nit ñi mar mu jël ndox ya gën a neex di leen jox ba noppi moom di wéyal di woor. Te ci biir ñiy ñëw ci moom it am na ñooñ bu ñuy ñëw ci sëñ bi dara jébbuloo ndiwu leen woon moom, dañoo ñëwoon di seet si kii ku mu doon rek. Léegi coow leen mbooloo mi ñii doon natt ci seen xam-xam ñun doon ñii doon nit Yàlla, ndax sëñ Ahmadou Fa Jama ñang borom kër ñang mi ba tax sëñ bi na tekk ba yàgg mu ne ko li fi yow ba nga gis ko ma bàyyee la ko wala ma dindi ko ba mu set def ci lu ma soob. Mu ne ko Mbàkke loo ci def moo gën. Sëñ bi ne ko li fi yow ba nga yëg ko xam nga ni mel fi man. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ni sebetitum cox noonu rek la mel fi man. Te sëñ Ahmadou Fadiama dem na ba ñu bari bu leen sëñ Tuubaa gërëmee da leen di wax dem leen ci Ahmadou Fadiama ñang mu dolli laat leen ngir ay daraja ak ay maqaama yoo xam ne am na ko ci suñ borom ak fu mu toll. Jaamu googee ñu doon jaamu Yàlla it dafa am lu ñu doon xaar ëllëg. Sëñ Xamsatu Jaxate mi nga xam ne ku ne xamoon na ak taqoom ak sëñ Tuubaa, dafa am bis ay kilifa ñëw di seet si sëñ Amsatu Jaxate, wax nañ sëñ Abdou Lahad ak sëñ Jatara.
Ñu daje fa. Sëñ Abdou Lahad laaj sëñ Jataar na ko waaye yow loo fi wut? Mu ne ko damaa bëgg ku ma waxtaanal ci sëñ Touba. Sëñ Blaat na ko looloo ma fi indi. Ñu ne ko nañ dem sëñ Amsatu. Ñu ñëw fekk sëñ Amsatu di jàpp. Ñu ne ko dañoo bëggoon ku nu waxtaanal ci sëñ bi. Sëñ Amsatu Jaxate na leen xanaa kon ma yeggale njàpp mi te julli ñaari rakka yoo xam ne dama ko baaxoo julli, mënu ma ko ñàkk julli. Ñu ne ko kon bismillah, ñu ngi lay xaar. Sëñ Amsatu ca biir jataay ba bam ne leen ma eggale njàpp ma, da caa dolli na kooka dey, xanaa kooka dey. Ba mu tàmbalee kooka fa la nekk ba tisbaar, muy wéyal ba tokkusaan, mu ne leen dañ leen julli ji nag, kooka dey nee na ma woon, kooka dey nee na ma woon. Ndax dañuy wax ne tem-temu mu sëñ Tuubaa borom Kasbul Adim nee na man daaxa taama xubbihi ansaahu kulla xalaawatin wa ma yaxwa. Lu mu mën a doon ci àdduna boo ko musee ba taqamtiku ko, boo musee sëñ Tuubaa loo sexati yàbbi ko ngir la muy saf. Mu naan kooka day ki war a julli ji ñaari rakka far faat nag wax farata sax fa, kooka day, kooka day, kooka day ba julli tokkusaan mu ne leen lu leen julli ji nag. Daal na leen man xam sa du ñëpp a ngi naan damaa ragal yàlla te bari xam-xam, ma bëgg leen a wax nag loolu li ko waral. Daal na bis ku tedd ki dafa ubbi ci njéeréem yam ci man dama xam satu, ma ne ko Mbàkke, mu ne li ngeen may jox ak li ngeen may defal bëgguma ci dara, li ngeen may jox ak li ngeen may defal bëgguma ci dara. Daan na njëbbal yi ak taalibe yi ak alal yi bëgguma ci dara, sama bëgg na xëjut àdduna. Daan na sama bëgg mooy ëllëg yowmal xiyaam bu sama sang ba wàccee di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ma fàttali ko wax ju ma ko waxoon ci àdduna ci antal karimu anal xadiimu, ba mu jox ma drapeau ba ma war a rammoo, sama taalibe bu nekk mën a taxaw poñe man nungu drapeau ba rammu tamit dëgg. Loola mooy sama bëgg. Sëñ am sut nee na loola ma yóbbu woon ci du ma nungootee faat waxtu ngir jaamu yàlla, ndax bëgg a jëfal sëñ Tuubaa dara loo xam dana leen dimbale bu ëllëgee, wala fa ñuy jaar nañuy xamee li sëñ Tuubaa di bëgg, farlu gëm leen di may ci sonn yi ak farlu gëm leen di may ci guddi yi. War ma jooju moo amoon ci moom it ba mësunoo koo tudd mukk te jàppul. Menn mag mu ci daan tudd sëñ Tuubaa te jàpput amut. Ñu ni ñu bari ci mag ñi sax daawuñu tudd tur. Gis nga tur yi ñuy wax Xaadimu Rasuul, mag mu ko ci wax moom amut. Ñii borom la ñuy wax, sëñ Balla Faali Jeng borom la daan wax, mbërëm yàlla mi sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang, ñii ku baax ki, ñii ku tedd ki, ñii yaaram bi, ñii kooku. Waaye daawuñu jaar ci tur yi. Te koo ci mas a wax sëriñ bi te jëpp day daw ba yorum njàpp door a dikk wax ceeg yow, waaye daawuñu tudd tur te jàpp. Loolu misaal nañ ci Cheikh Ibrahima Fall ay yoon yu bari yoo xam ne bu ko sëñ Tuubaa masaa woolu, sëñ Yaaram Mbay lay jox setal ak mu ànd ak sëñ Yaaram Mbay, sëñ Samba, sëñ Masamba Njaay waqi. Bu ñu doxee fukki jéego, Cheikh Ibrahima Fall day taxaw na Masamba Njaay waqi, Yaaram Mbay loo leen wax? Ñu ne ko tedd kee la woo, mu ne alma setal ak. Buñ ko joxee mu jàpp doxaat fukki jéego, Masamba Njaay waq, Yaaram Mbay loo leen wax? Ñu ne ko Fall ku tedd kee la woo, mu ne alma setal ak. Day mujj ne leen ma Yaaram Mbay, Masamba Njaay wax, turu sëñ Bamba ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ, ngir bànneexoo kan bànneexu turu sëñ Tuubaa ak xam ko ak waggar ga nga xam ne dañ ko koy waggar, nga xam ne daawuñu ko nu nga tudd. Maam Serigne Sylla Touré Ndula mii mooy bàyyi sëñ Mahmoud. Sëñ Mahmoud moo xas ni sëñ Ibrahima al-Mashari def ni la def xasida yu bari la way sëñ Tuubaa. Am na ci goo xam ne adaba qalbuka xubbul xibbi yaa sanada fa xubbu xibbika yamxu xubbakal walada. Yooyu la cay wax sëñ Tuubaa. Maam Serigne Sylla bindal na sëñ Tuubaa 33 kaamil. Bés bi ko sëñ bi wooyee ba mu ñëw, dane ko jëf jii nga ma doon jëfal sa jëfi bàyyi la, sa jëfi bopp bu subaa nga ñëw wax la ko. Maam Serigne nee na bi ma demee ba xëy di ko seet si, romante génn jëm ma ñëw, mu ne ma amul koo romante na ko axam kay, mu ne ma Jibril alayhi salaam moo ma doon wax ci li may jëfal. Sama borom nee ne li may jëfandikoo ci dee ko jëfal, dee ko togg. Taalibe bi maam Serigne njëkk am sëñ Tuubaa ko jox. Boobu mi ngi ci daara ji, sol mbubbi foxoye di bind muy taq. Waaye ñu xam ñoom pas-pas. Li ma ci jubloo nett mooy bis ci turandoo la rek dox na dégg ne ca tokkóor ba dégg ku naan sëñ Tuubaa, mu tiit ba daanu ci kàmb gi. Maam dégg ku naan Serigne Touba rek mu tiit ndax tur wi ba tax mu daanu ca kàmb gi, ngir ñoom xam ngeen xamoon kan mooy Cheikhul Khadim ak fañ ko tegoon, ak waggar goo xam ne nit waggaroon nañ ko, ak màggaay goo xam ne màggaloon nañ ko Cheikhul Khadim. Ñooñ noonu ñu meloon nag ci seen diggante ak sëriñ bi ci ak bëgg, mel ko ci ay melokaan nga xam ne fu nekk la nit di bàyyi ko di ñëw ci moom. Noonu la ñeneen di mel, ndax wax naa la ne ñii ñëw ci moom dafa bari. Ku ñuy wax sëñ ma Duuf, sëñ ma Duuf Ngoy, ay létt la defoon. Ab seexub séeréer la fi ci Bambey, bari na kilifa yu xam ñoom ñu aju ci ñoom, ay waa këram ñu bari xam na leen. Keroog bi mu gisanteeg sëñ bi, sëñ bi dana ko loo doon? Mu ne ko saltige. Mu ne ko luy loolu? Mu ne ko mooy koo xam ne daal bu ko neexee ne yàlla si na taw mu taw, bu ko neexee du taw. Mu ne ko defal ma gis.